Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, tës xalaas maa waaru. Waa ji ab agent commercial la ci benn entreprise bu mag fii ci Sénégal et j'espère que ñu bëri xam nañu entreprise bi muy Senico. Waa ji nag moom mi ngi wuyoo ci turu KB Badiane. Moom dañ ko arrêté ba pare déféré ko. Lu waral mbir yi nag, moom ci boppam moo géré woon côté banlieue bi. Bi mu ko géré, mooy ñi nga xamante ne ñoom seen wàllu bopp ñooy yóbbu li nga xam ne moo di produit yi nga xam ne gars yi dañ koy commandé parfois pour ñu indil leen ko. Moom nag secteuru Caaroy, Yëmbal ak Malika la géré woon. Moom bi Yàlla defee mu géré loolu, moom waa ji deful lenn lu dul dem ba ca biir daal di xalaat ne pourquoi pas muy créer ay faux commande, maanaam comme par exemple mu créer ay faux bon yoo xamante ne bon yi kenn commandé wu ko, moom en personne moo ko commandé. Léegi nag moom day ñëw mu ne dafa soxla, dafa am ay client wam ñu ne dañoo soxla produit. Léegi moom bu ñu ko joxee produit bi, xam nga ñoom waa Senico dañuy jàpp ne xëy na seen client yooyu ñoo commandé, defal ko bon, defal ko tout, yóbbu. Léegi nag suñ ko joxee, moom day jël affaire yi daal di koy jaayaat ay yeneen nitam yoo xam ne bokkuñoo fournisseurs yi nga xam ne ñooy commandé, mu jaay ko yeneen nitam. Léegi bu leen ko jaayee, après daal day falsifier affaire yi, falsifier comme si def ko ne ñooñu fay nañu, mu indiwaat ay facture que ñooñu fay nañu, mu ñëw dina verser moom. Waaye xëy na moom lam cay gañe daf koo jural xaalisu bëree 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 bëri, ndax mbir ya bañ ko toppee, mbokku internet yi, waa ji li mu jotagum def ci loolu, ci li nu mel ci ay marchandise, valeur 118 millions la. Ma ni ko ca doy na waar, hee, tës xalaas maa waaru. Léegi nag ba mu ko defee, xam nga chaque jour nag ndeysaan ngay def mbiru njuuj njaaj, di def mbiru njuuj njaaj, dina am bis boo xamante ne am na ñuy topp sa trace. Mais bu ñuy topp sa trace, ñoom duñ la gaaw a wax ne ñu ngi topp say trace, dañ lay bàyyi rek ba am ay preuve. Bu ñu amul ay preuve, ñu xam ne xëy na dañoo ñaawoon njort. Waaye dem nañu ba ci biir daal xam ne waa ji ndekete noonu daal la daal di dëkkeek ñi nga xamante ne ñoo di entreprise boobu, jël ko, wóolu ko, jox ko ay mbiram pour ñu mu gérer leen ko, bu weer deewee ñu fay ko salaire am. Moom ndekete mu ngi cay defi fi njublang. Léegi nag mbokku internet yi, ginnaaw ba ñu demee ba jàpp ko ba am ci moom ay preuve yu leer a leer a leer, moom si wàllu boppam nangu na ne mbir ya moo ko def. Bi mu ko nangoo nag, mu ne day dédouaner, comme par exemple génne xaalis yu bari remboursé, waaye nag nanguwuñ ko, parce que mbiru sàcc moom sàcc la te abus de confiance la. Ay nit jox la seen oto, jox la ne la yow clientèle bi féetee ci banlieue bi, bu ñu defee commande nga ñëw nga livrer leen, bu ñu fayee nga ñëw verser, weer dee ñu fay la sa salaire, yow doo ca yem. Wala yow boo bëggee ba nekk peut-être revendeur, nga ne leen man revendeur laa bëgg a nekk, damaa bëgg a ubbi sama boutique, sama boutique boobu di def ay commande, ma koy jël di ko yóbbu, bu ñu kiyee ñu xam. Mais yow nga koy jël naan accuser boutiquier yooyu ne ñooy def ay commande, ñoo soxla lii ak lii, créer say propre bon indi. Buñ la joxee marchandise bi, nga wàcc ñooña, nga dem wuti yow say propre client jaay leen. Yaa xam nag loo leen di jaayaatee, waaye la nga leen di jaayaatee moom xam naa ne di nga ca lekk bénéfice bu weex tàll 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 tàll. Waa mbokk internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Léegi nag moo tax parfois di nga dugg ci boutique, boutique bi jaayee la lii 5, nga dugg ci beneen boutique mu jaayee la 10 dërëm, nga naan waa man daal Sénégal jaaxal na ma, kii di jaayee lii, kii di jaayee lii, commerçant bi truand la rek, lii lii lay jar, moom muy jaayee lii. Parce que bu fekkee ne waa ji par exemple li mu def moom, xam nga su demee di ko jaay, moom du ko jaayee prix ba kii ba soxla, du ko def de. Moom da ciy teg pour mën cee lekk xaalis, maanaam day yokku prix bi. Su fekkee ne entreprise bi ñoom lii 100 francs lañ koy jaayee, moom bu ko neexee mu dem ne kooku yii affaire yi léegi dafa yokku, 200 lay jar. Te am na commerçant yoo xam ne ñoom peut-être nekk fii di déglu ay information ay lii, dañ naan lii lay jar, mu jënd ko. Léegi moom bénéfice 100% lay am, dem créer ay facture am ak yu kenn xamul, daal di ñëw indi versé.
Waaye nag mënoo chaque jour di sàcc nga yaakaar ne kenn du la jàpp. Waaw, di mentionné ay commande yoo xam ne amul fenn. Loolu nag dañuy gis entreprise yu bari am na genre nit yoo xamante ne dañ koy daal di def. Waaye loolu boo ko dëkkee entreprise, bu yàggee dañ lay daal di jàpp, parce que ñee di commandé parfois mun nañoo xaar seen commande yéex. Bu ko defee dañuy solliciter entreprise bi: "Ah, ñun kat dañuy commandé, li ñuy commandé duñ ko gis." Ñu ne leen: "Déedéet, gis ngeen ko, parce que jox nañu diw seeni ay commande, diw ñëwul." Parce que diw biñ ko ko joxee, yóbbulu ko ñi nga xamante ne entreprise bi directement la ñu amal affaire, moom ci ay client wu boppam la ko daal di yóbbu. Bu yàggee nag dañ lay daal di jàpp, ndax non seulement yaa ngi yokk ay prix, ñoom mujj gi seen revendeurs yi mun nañu bàyyi, ndax dañ naan ñii kat seen prix dañuy xëy rek yokkee ko nu mu leen neexee, xaaral ma bàyyi. Fekk yow yaa wut sa clientèle bopp di leen jaay, yàqal leen, fekk ñoom ñu ngi ko yemale woon ci 100 francs, yow nga yokk ko ba 200. Waa ji nag loolu lañ ko tëjee. Malheureusement Sénégal loolu bëri na fi, mbokku internet yi, ndaxte jamono yee ci ginnaaw am na benn waa joo xamante ne moom tamit daf doon livrer ci benn entreprise. Du ma wax lu muy liggéey sax, moom ci la doon liggéeyee daal, livreur la moom. Entreprise boobu dañ koy chargel liñ koy chargel, buñ ko chargé mu dem livrer ko moom tamit. Mais ndekete moom su waree livrer ji, comme par exemple dëwlin, su dawalee dawal dawal ba ci diggu yoon bi day gaare. Su gaaree day wàcce biteelu 20 litres yi lay wàcce. Yéen a ngi may dégg de, biteelu 20 litres yi lay wàcce. Su ko wàccee day yoraale moom yeneeni propre biteelam. 20 litres bu ne mu fexe ba manque ci yow. Nu muy def nag ba manque ci 20 litres bi ba du ko dajji ba borom bitig bi, amaana sax borom bitig bi su koy jaay moom, xam nga 20 litres dëwlin du ko dajji, noonu la koy jaayee client bi, mu gàddu 20 litres am yóbbu. Client yi tamit am na ñoo xam ne bu ñu eggee seen kër ñoom du ñu xool mu bouchon bi bu tëjoo rek dañuy ñëw rek xëcc, pour ñoom ñoo ko dajji, fekk dajji nañ ko bu yàgg. Ndekete 20 litres bu ne dina ci tànk def ci ay bitéelam. Noonu lay def def ba am ay 20 litres yu bari, parce que bu leen fàtte ne entreprise bu camion la ko jox, mooy camion yu gudd yooyu. Suy livrer ji ay commande yu bëree bëree bëri lay livrer ndoo, parce que dañuy bëgg mu def ko benn déplacement. Léegi commande yu bëri yooyu noonu, bu ci ne ndekete day yóbbaale ay gurtu 20 litres am, bu ci ne 20 litres bu ne mu cof ca, 20 litres bu ne mu cof ca. Moo tax parfois, xam nga lu tax man ma gëm ko, parfois nga jënd 20 litres mu yem, par exemple biteel baa ngi nii, biteel bi lii lépp la, 20 litres bi yem fii, mun na bañ a fees dell quand même, mais ni muy wàccee de trop de trop da lay jaaxal. Da nga naan waaw, bu dee gurtu bi 20 litres la kay, xanaa dina xaw a jege tuuti rëdd gurtu bi. Mais parfois nga jënd 20 litres dëwlin, fii lay egsi fii, fekk li espace bi yëpp amul dara. Nga naan ah, entreprise de lu leen neex la ñuy def, seen 20 litres bii de manqué na ay 2 litres wala benn, fekk du ñoom de. Waa ji noonu la doon def, noonu la doon def, noonu la doon def ba ñu xëy ne ko ci taral jàpp. Parce que nag loo yàgg def, bu yàggee nit ñi xam ko. Te client yu mel ni man ci mën a seetlu, bu ñuy dem bitiku diw di fa jëndee ravitaillement, bu yàggee dañ naan ko: "Waaye yow diw, yow diw, sa 20 litres yi yéeme na de. Yow diw, sama dëkkandoo bi bitig bee lay jëndee 20 litres, waaye moom bitéelam yi day fees dell, waaye yow sa bitéel yi moom day digg." Mu ne la: "Ah, man tamit de nii lañ ma ko livré, munuma ci dara." Moom bu fekkee ne ku mën a topp kaa la, camion bi bu ñëwee danaan ko: "Yowee, sa 20 litres yi tuuti na de, nu mu fa demee nii?" Léegi nag bis ñëw, bis ñëw, yow mi nga xam ne yaay def yëfi njublang bi ñëwoo, keneen ñëw, ñu won ko ko, mu ne lii c'est pas possible, biteel yi tolul nii. Day dem solliciter ko ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw. Ñu ne ci kaw dañuy def seeni enquête, des fois mun nañ la topp te doo ko xam. Moo tax njublang baaxul. Gis nga, nit da ngay am fulla gu toll ne booy liggéeyee ci entreprise, bu dee salaire bi ñu lay fay dafa ndaw ba mu jaral la nga leeni sàcc, nga ne leen salaire bi dafa ndaw, liggéey bi yokkal leen ma ko, loolu moo gën. Ñu yokkal la salaire nga bañ a laal seen alal moo ko gën. Waaye ñu wax la salaire bu ndaw nga nangu, te salaire bi arrangé wu la, léegi yow nga ne xaaral ma mottalee ko ci di leen sàcc, loolu amul sens. Après boo leen sàccee, buñ la jàppee dañ lay tëj ci kaso bi, wuti sa beneen moroom mu remplacer la. Lu ko fi jar? Doo am fulla gu toll ni ne leen: "Hee, li ngeen ma sant bëgg naa ko trop, waaye nag wax dëgg fa Yàlla dafa metti. Li ngeen ma proposé comme salaire dafa ndaw, fay leen ma bu ngeen bëggee ma defal leen liggéey bi correctement." Ñu wax jox la, nga wax delloo leen. Bu leen jaralee ñu fay la, nga xam ne yow dootoo sonnati, sa salaire boobu dina la njëriñ.
Ba ñoom seen alal biñ lay jox nga livrer leen ko, sa bëgg-bëgg du ci ne. Boo ca soxlaa nga jënd. Te en général sax ñiy liggéey ci genre entreprise yooyu, ñoom du ñu jënd. Kon lu tax sàcc? Lu tax ngay jël lu la lewul wala di jéem a teg dil entreprise bi naan da ngay créer ay bon, di def ay bon ci suuf, bu ñu commandé A nga commandé B, jaay lu ëpp pour mën a ñëw lekk li ci des, verser leen li ci des? Xanaa ñoom dañoo dof. Am na ñoo xamante ne lu ñuy génn dañ koy wàññi ba mu ne koccu ni karaj. Sénégalais nag, booy lijjanti say mbir ñu naan la ay dangaa bëggee. Nit day bëggee ci alalam. Wax dëgg fa Yàlla, sooy liggéey ngay génne ay marchandise di ko joxe, vérifier bu baax a baax ñaata nga génne, kii li nga koy jox ñaata la. En matière de xaalis, amul ay diw dama ko rus, su ma koy jox duma ko wàññi. Am na yoo xamante ne mbiru àddina la, kenn mënu ci dara, faaw ñu def ko. Ñun nag Sénégal, esprit boobu moo ñu tardeel. Ba ci banque boo duggee ñu jox la xaalis, bul rus, taxawal ci kanamu guichet bi nga wàññi ndax caissière bi lim la jox mot na wala motul. Mais soo fa rusee nga dem nga wane ginnaaw, dem ba ci yoon bi nga wàññi, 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 motul. Soo wàññee ko ne ko motul, danaan la mot na. Lan moo ma wóor ndax dangaa dem ba fee rocc ci benn billet? Dangaa mën a tee setal sa bopp. Léegi yow doo am ful la taxaw ci kanamu kees gi, moom dafa téye xaalis bi, wàññi, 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 jox la. Yow it taxawal ci guichet bi, wàññi, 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 wàññi ba mu leer na ne lim la jox mot na, nga dem. Mais déedéet, da ngay gis naan ne yow loolu dama ko rus. Ah, boo ko rusee génnal ñëw ne ko manqué na. Billaahi, su manqué 15 du la ko jox. Danaan la yow yaa génn ñëwaat, lan moo ma wóor na yow rocc nga 5000 wala 10 000 bi ma la joxee paquetu xaalis bi. Moo tax am na yoo xamante ne du bëgge, fulla la ak fayda. Mais ñun détail yi ñuy xeeb, détail yooyu moo ñuy jural ay problème. Waa gis nga, lenn rek nga war a rusa def nit lu ñaaw, loo xamante ne ku la ca fekk yedd la ca. Waaye diw lii nañ ko leeral ba mu leer, loolu amul benn problème. Mais malheureusement Sénégal fii, détail yu ndaw yi ñuy bàyyi moo ñuy sonal. Xale bu góor ba dakaa defoon, dem Senelec di fay courant, ñu wàññil ko xaalis. Xaalis boobu maanaam fa seen facture bi dafa yéegoon, dafa yéeg, ñu wàññil ko xaalis. Bi ñu ko wàññilee xaalis, ñëpp a ngi toog, waa kër gi ñëpp a ngi gis. Yaay ji wàññi, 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 ne ko di wàññi waatal, mu wàññi, mu wàññi, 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 ñëpp ne ko ah, mot na, lii kay moom mot na. Frère bi wàññi ne ko mot na. Yaay ji ni ko xaalis wàññi la tudd, soo demee wàññil doog a jox nit ki li nga koy jox. Mu dem, nee na daf ko rus. Mbokku internet yi, histoire bu ma fekke la. Mu dem ne da ko rus, ñëw buux ndaw si. Ndaw si ne fa di waxtaan waxtaan loog benn collègue am. Xaw ma nag, accusé wu ma kenn, waaye mbir ya daal noonu la demee. Di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba mu neex ko, gestu wàññi, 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 ne ko xaalis bi motul, temps nga war a fay motul. Mu ne ko mot na, maa sama yaay ko wàññi ba mu mat. Ndaw si ne ko motul, motul, jëlaat xaalis bi delloo ko. Niñ ko paqueté noonu, ndaw si delloo ko ko, mu ñibbi. Mu ne yaayam xaalis bi motul. Seen waa kër ñëpp ne ko xaalis mot na, kon yaa ko rocc. Mu ne rocciwu ma ko. Seen waa kër ne ko kon ndaw see ko rocci. Te d'après biñ ko joxaatee xaalis bi, magam bi àndaat ak moom, ni ndaw si di comporté woo rek nga xam ne yaa quelque chose. Moo tax nit da ngay am fulla. Am na yoo xamante ne bul ci ne yow liñ lay fay, bu dee xeeb nga ko ba mu jaral la ngay sàcc alalu jàmbur, fayeeku leen salaire bu baax, nga bañ a laal seen alal. Liñ lay livrer loo nga dem livrer ko. Mais philosophie bi ñuy wax non, Sénégal ku bañ sa moroom nangu, comme fay nañ ma lii ndaw na, mais naa ko jël, après man may wëlbatiku di leen sàcc. Loolu kay fa la waye di yem. Sénégal, ku bañ sa moroom nangu, même bu fekkee ne réew mi looloo fi am, yow defal li la arrangé, bul xool loolu. Gis nga lii sa wërsëg, wax dëgg fa Yàlla di nga ko jot. Waaye naan non, salaire bi ndaw na, mais su ma ko jëlul keneen day ñëw jël ko rek, fekk arrangé wu la, nga wëlbatiku di leen sàcc. Sàcc bi kay moo gën a bon. Boo ko internet di liggéey jafe na, su la Yàlla mayee liggéey teg ko ci yoon, waaye lii dara gënu koo ñaaw. Fii boo fi jëlee alalu jàmbur, yàgg yàgg seeni boroom dañ koy xam. Léegi nag dañ lay sa sutura day xaaweeku, ñu tëj la ci kaso bi, nit ñi naan diw la mu def, entreprise sangam la doon liggéeyee, daa sàcc produit yooyu, ñu tëj ko. Loolu lu ko gën a doon gàcce. Boo ko internet, Yàlla nañu Yàlla may jub. En tout cas sëñ bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko bu baax a baax. Waaye en tout cas j'espère bien que ne bu génnee dina def leneen lu dul Su amaatee liggéey naan day sàcc produit yi ñu koy jox muy livré. Malheureusement nag bëri na fi. Gis ngeen kaawu dëwlin bi ma leen wax, kaawu dëwlin boobu tamit noonu la demee woon. Waa ji mujjee woon nañ koo jàpp ba moom it tëj ko ci kaso bi. Ndax lan? Ay wàññi ay dëwlin nag yu kenn xamul, dem di ko jaayiwaat. Doy na waar daal, Yàlla ñu Yàlla may njub. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di, tey lii lañ leen indiloon ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Ñu góorgóorlu rek te xam ne liggéey jafe na. Boo amee liggéey, bul fi nekk di def ay yëfi njublang bañ naan la liggéey bi. Liggéey boo koy ñàkk na nekk ci dignité, mais sàcc ba ñu tëj la, ñu naan da doon liggéey fii, ñu sàcc ko. Malheureusement nag man kaa yooyu li ma koy gis dafa bëri de. Xaw ma nag lu waral loolu, mbokku internet yi, bu dee salaire yi ñooy ndaw, xaw ma bu dee leneen ak leneen. En tout cas bu dee salaire yi ñooy ndaw, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Nit moom buñ la fayee lu ko jarul, bu ko jël. Waaw, na ko na doon lu ko jar. Waaw, mi ngi noonu. Yal nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers, di leen ziar. Ku ci mel ni Yéli Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu ki nga xam ne moo di Karim Touré, Sophie Diatta Thiata, madame Seck, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Ay ca debb moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.